Ci côté Colobane ak Sandaga, rue Zéro, rue Victor Hugo, rue président de la République, palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama day palais ba xaw naa yàgg, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kookan la waroon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, Pape Sarr.
Salaamaaleykum.
Allo, waaw, ça va, na def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ça va, ba la woote nii wala?
Waaw, yaa ngi ci biir palais bi, joxal tur bi ak sant bi.
Waaw, Pape Sarr Bujuman, Pape Sarr.
Mu ne?
Pape Sarr Bujuman, Pape Sarr.
Baye kan?
Pape Sarr, Pape Sarr, sa nopp yi daa neexul.
Ah, Bujumaan.
Waaw, Pape Sarr Bujuman quoi.
Ah, Bujumaan.
Waaw.
Ah, Bujumaan, lu waral sa woote?
Waaw, président soxla woon quoi, bu waxtaan ak woo quoi.
Président dafa jàpp. Wuy ma, boo amee looy wax da nga koy wax, bu ko defee bu président ñëwee jàllale ko.
Waaw, jaajëf Baye Fall, jaajëf Baye Fall, yow Baye Fall nga, Baye Fall nga quoi.
Waaw, looy wax?
Waaw, xam nga ñun dañoo fàtte quoi, mais ci réew lañu bokk.
Waaw.
Depuis ba corona yi duggee ba léegi ah.
Waaw.
Ñun buuju gi sax doxatul quoi.
Waaw, doxatul léegi nag.
Léegi dañoo bëggoon président, dégg naa ñu ngi financé ak xaalis yoo xamante ni pour gars yi liggéey, te ñun buuju liggéey la quoi.
Waaw.
De ñu war a am loo xam ne ñu ci teral suñu yaay ak suñu papa quoi.
Ma ne wuyu ma.
Waaw.
Financement yaa ngi ci réew mi bari ba dee. Deer xam nga ko, deer.
Der mooy fan? Mooy train yi daw Dakar aéroport.
Bul ma fonto ah. Bul ma fonto, ñoom ñooy mani ñi ngi fi di financer jeunes yi, di jàppale jeunes yi pour ñu def dara.
Ka
Dégg nga ma, boo xamul déglu ma rek, da nga fay dem laaj ay renseignement, ñu teg la ci yoon.
Ah, man quoi, xaw ma ci woon lool quoi, ñoom de financé Bujumaan wa.
Ñëpp la ñuy financé, jeunesse bi moo leen ñor, ñi ngi Point E. Directeur ba Pape Amadou Sarr la tudd. Dama ne boo demee, boo ko laajtee dinañ la financé, di nga am loo liggéey, di nga am loo jàpp.
Waaw. Léegi fa laa ko fekk, këram laa ko fekk.
Ban déggoo fi man la kërama bu ma fontoo.
Déet, waaw.
Dama laa teg ci yoon.
Waaw, loolu na ko dret parce que war nañu financer quoi, ñu jënd ay capp yu bees. Ñu jënd ay gants, ay capp, ay rangers pour ñu ba ñu dugg ci mboobu, xam nga boobu day am jam-jam quoi.
Ay lan? Eh, wuy ma.
Waaw.
Xanaa da ngaa quinze.
De du question quinze parce que xet gi boo.
Dama ne non, dama ne non, booy woote palais da ngay xam ne palais ngay woote, da ngay bàyyi sa yii ngay def, sa dof-dof lu yii.
Non.
Liggéey nga bëgg, wax naa la fi nga war a dem, nu financé la, jàpp ñooñu, jàppale la, jeunesse bi leen fi bàyyi, jàppale réew mi leen tax a jóg, dégg nga ma?
Yow xanaa rajo ngay ndékkee, yow da ngaa bar de, da ngaa bar, da ngaa bar, yow di nga yow gaaw quoi, te xaw nga.
Eh, sëñ bi.
Waaw.
Ab sa yow sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw.
Bala ma lay coupé.
Dama doon numéro Pa Amadou Sarr mu financé ma suñ capp yi quoi, yi ñuy capp ci bari bi, il faut ñu am numéro quoi waay.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement. Yàqu nga trop.
Yow xanaa ni boo di correspondant sa cux la daa war a di génn quoi.